Mu ne boo paree it nga xam xaaya bi tax Yàlla bind la. Mu ne te xaaya bi tax mu indi la fi mooy nga jaamu ko, jaamu ko ba am lan? Ba sa ruux nga delloo ko ci xaalatu safa bi mu neexoon balaa Yàlla di la indi fi. Ndax ruux dafa selloon. Yaa ayuha ruux, hal tarda mujawaratan ala dawaami li hada almudnibi alkadiri? Alasta kunta wala jisman tusaakinuhu? Alasta fi xadarati llahi faddakiri? Xata jucilta bi amri llahi fi qafasin li yubtalaaka fakun min xayri muxtabari. Mu ne Yàlla dugal ko ci yaram wi nag pour nattu la. Ndekete ñëwuñ fi comme ni ñuy waxee, dañu nekk fii parce que we have a dream, an American dream, wala sama goal ci àdduna mooy ma dem ma nangam, ma nangam, ma nangam. Gis nga 20 at ci sa ginnaaw, li doon sa goal du sa goal léegi. Waaye Yàlla mu ne benn goal rek la ñu am, mooy dañ fee ñëw ngir xam ne dañoo jox ruux jaxase ko ak yaram, liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Nee na nattu rek a tax ma indi leen fi. Musiba bu ma am teg leen, xool nu ngeen di def. Yàlla ko wax de. Wala nabluwannakum xatta na'lama almujahidina minkum wassaabirina wa nabluwa axbaarakum wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirin. Ki nga xam ne nag mooy seetu bi lay gis loolu mooy yonent Yàlla Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu fi dajale. Sidna Cheikh mu ne nag boo xamee ne loolu mooy sa objectif, fokk nga xam yii tax doo mën a joti ci objectif boobu, muy alxujub. Mu ne xujub yi mooy lan? Mooy xarqu nafs fi shahawaat, bakkan bi lab gim lab ci neex yi, wa xarqu nafs fi xubbi daraja, bakkan gi ci lab gim lab ci bëgg, fi xubbil madx, bëgg ku ko tagg, wa man yarfauha, ak bëgg ku koy yëgati, ak bëgg feeñ, ak bëgg nekk. Nit dafa bëgg nekk, xubbu nafs. Nit buy takk jabar sax danaan ndax moo am ci doom, ndax su ma dee mu neel ma fi, ndax la duñ ma fàtte. Yow buñ la fàttee it kay, wala Yàlla fàttewul, amul solo. Yàlla bu la fàttewul rek, nee na amuloo loo ñàkkati. Li góor gi doon wax naan kanam yépp mënoo leen a gërëm loo, kon nag fexeel gërëm loo genn kanam gi, mooy kanamu Yàlla gi. Moom boo ko amee am ñàkkoo dara, waaye koo mën a gërëm loo it bés dana ñëw mu xarab la, gannaaw du gannaaw du Yàlla. Kon nag alhamdulilah bi mu xëree ci ne ci lislaam ba pare di ko gërëm loo, ba pare di ko jaaree nag ci njubal yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag nan ngay def ba dagg xujub yooyu, muy bëgg gi bakkan bi bëgg boppam, te loolu dafa nekk lu naturel. Mu ne am na lu tax mu naturel, xamuloo ne. Mu ne parce que dafa am yuy dundal bakkan bi, yooyu mooy cosaan ci xujub yooyu. Mu ne yooyu mooy lekk gu bari, naan gu bari, wax gu bari, ndaje li gaa ñi di wax mboor ndaje, waxuma ndaje mu baax de, waaye yow toog daal sa kër mënuloo ko, fokk nga yëkkati téléphone bi am koo wax ak, fokk nga surfer ci Facebook bi, fokk nga nekk ci internet bi, fokk nga seet li nga xam ne fii di gis nga booy doon xool internet bi, yi nga xam ne ñoo ëpp commentaire mooy yi nga xam ne ci la ñuy waxee yu ñàkk fayda ci nit ñi. Mu ne bu fekkee ne mu ne noonu nga koy noonu yooyu koy indi: lekk, naan, nelaw, wax ju bari, jaxasoo ak nit ñi ci façon boo xam ne bëgg jaxasoo rek la, ak néewal zikkar, néewal tudd Yàlla. Ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Mu ne ni nga koy dindee nag, dana Cheikh Alhaji Omar Ndaw wax na ko radiallahu anhu, mu noose ko jëlee ko ci Jawahirul Maani bu Cheikh na Tijaani Chérif radiallahu anhu. Mu ne arkaanuhu sumtun wa juucun wa sahar wa atashun wa xilwatun liman dakar min gayri ifratin wala tafriti, xayrul umuri zina bi tawsit. Mu ne nag nun nga, mu ne yooyu nag foog nga dog pour dagg ko. Mu ne ni nga koy daggee nag dafa am ci zikar yi yoo xam ne fay dagg yépp, am yoo xam ne benn benn lay dagg. Mu ne yi nga xam ne fay dagg yépp mooy lu mel ni salaatun ala nabi, te bi ci gën mooy bi ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox, muy salaatul fatiha lima xuliq, ak salaatu bu mën a doon. Mu ne ak lan ngay toog sa kër foo toll naan Allah Allah, mu ne yëpp lay faagaagal. Ak foo toll di wax laa ilaha illa Allah, mu ne yëpp lay faagaagal. Ak foo toll di wax allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum.
Mu ne yëpp lay faagaagal. Mu ne ak foo toll naa subhanallahi walhamdulillah, mu ne yëpp lay faagaagal. Mu ne ak yi nga xam ne nag yenn yi lay jën lay dindi par benn, muy asmaullahi alxusna boo ci mën. Yooyu comme imam bi dafa wax ne bu ñu dajee dajewu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, fokk mu tànn dara def ko message. Waaye defe naa comme ni Sëriñ Daawda waxee, problème bi nit am ci biir jamono te moom la mosa am mooy boppam. Adaa aduwwika nafsuka alladi bayna jambayk. Kon nag lépp lu ñu am xam ne danañu faj ci suñ bakkan yi, danañu faj ci suñ bakkan yi, surtout bu jógee ci ko am ndigalu yonent Yàlla Muhammad di doomam alayhi salaatu wasalaam, fokk ñu share ko ñun ñëpp ñu jëriñoo ci. Boo defee bakkan bi bëgg gim ñu wan moom la bëgg, te bés bu set mu ngi ñuy diri di ñu jëmee safara. Boo fi amoon xarit boo xam ne bés bu set mu ànd ak yow indi la njaaxum nga dem kaso, ànd ak yow tooñ kenn nga xeex, ànd ak yow di la saaga, bu yàggee rek nga ba ko. Waa kan a gën a ñàkk xel nag kon kii nga xam ne mi ngi ànd ak xarit boobu bés bu set mu ne ci rek, mooy bakkan bi kat moom bés bu set mu ngi ñuy diri rek di ñu jëmee safara, te malheureusement bés bu set ñu ngi direeku rek di wut lu ko neex. Xol bi nga xam ne buñ ko sellalu duñ dem, bés bu set rek ñu ngi taal. Ibn Ataa'illahi mu ne boo amoon néeg nga taal fa, nga fa taal fa safara 70 at, mu ne xam nga ne néeg boobu nu muy mel, mu ne dana ñuul kukku de. Mu ne xol it noonu la mel. Seetal ñaata at rek nga toog di def bàkkaar, mu ne noonu la xol bi mel. Néeg boo fa taalee safara benn kii rek, benn bëccëg rek, boo ñëwee fekk néeg bi yëpp ñuul kukk. Mu ne xol it bu fa bàkkaar yi nee noonu lay ñuulee ba Yàlla dootu fa am accès. Kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuuna. Mu ne li koy dindi nag mooy tuub. Te tuub gi nag bul wax mukk ne man gannaaw bu ma tuubee demaat du ma tuub. Mu ne déedéet, demal del tuub rek, mën naa am nga dajeeg nafxa rabbaaniya. Mu ne kii rëbbi du wax ne rëbbi naa démb jàpp ma rek du ma rëbbati. Kii rëbb kii nappi du wax ne napp naa démb aw ma rek du ma nappati. Dafay dem di essayer rek. Bu demee tey commerçant bi sax dina xëy du jaay, waaye dafay continuer di dem ba tase client bu baax. Mu ne kon nag nañ bari lu ñuy tuub. Mu ne ndax xol bi noonu la mel, dafa mel ni kaleera rek, boo koy jënd bees fay weex tàll. Mu ne waaye boo koy taal di ci def di ko toggee, bu yàggee rek nga gis mu ñuul kukk. Mu ne xol bi noonu la mel, booy def bàkkaar te doo ko raxas, mu ne noonu lay mel. Jotaay yii nag fay raxas xol. Mu ne jotaayu zikkër yi, jotaay yi ñu tuddee Yàlla, mu ne jotaay yooyu dina am jotaay la yoo xam naf xarabaane, te wóor na ne fu ñu dajale yonent bi, yonent bi dana fa teew xaqan bila mirya. Kon nag teewaayam ñun ñëpp Yàlla nañ ko gis sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla nañ ci jëriñu yaa rabbi, barke yonent bi alayhi salaatu wa ala alihi wa sahbihi wa salaamu. Li nga xam ne moo ne ci xol yëpp mënuñ ko wax. Ñi ma woo Bronx, ñoom soxna Yaasin ma lay jógee Bénédicte bi ñu ñëwee, ak ñi nga xam ne ñoo jógee Bronx, Harlem, sëñ Daawuda mi ànd ak ñoom, ànd ak li ma wax moo di ay enveloppe la ma booleel fii, ne ma diw ku mel ni Baye Cheikh Mbouk ak diw ak diw ak diw, ñoom ñëpp ñu nga fa, waaye oto yi ñoo fees, mënuñoo ñëw. Loolu xër la, dégg nga. Mu ñëw ànd ak délégation boo xam ne mënu ma leen takk, ñu ñoom Baye Tafsir ak soppe yi ICFA rajo yi mu àndal yëpp, président soxna Fatou Ndour ak soxna Hawa Ndaw, ñu ànd ak suñu jigéen bu baax soxna Ami Dia, ànd ak ku bëgg Cheikh na Tidiane yi muy soxna Ndey Fatou Diop, ñu koy ziar, mu ñëw ànd ak Sharifa Allah Sharifa ak ku bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam muy soxna Fatou Sall. Bi mu ànd ak sëriñ Abu, nu mu tuddati, sëriñ Abu nag, tabaarkalla, laa xam ne yëfi sotti na. Sëriñ Abu nga xam ne moom tabaarkalla, waaw, loolu nga xam ne ñëpp dañu ñëwee ak xër, wax dëgg Yàlla, fekk fi it mbooloo yu baax. Boo demee Bronx yi ña fa jógee yëpp, wax dëgg Yàlla mënuma leen sax lim. Soxna Yaasin moom ñoo bokk ca xàll bu xonq ba, du noonu, wallaay ndeysaan, ñoom tabaarkalla. Mu ñëw nag ak soxna Afsa Njaay, ku bëgg Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, ku te baax, wax dëgg Yàlla, ànd ak soxna Faatumata Saxanoxo. Moom daal ñëpp ñëw nañ, waaye ñëpp ñëw nañ. Am na benn mbokk bi gisee Cheikh na Tidiane yi, mu ne maa kon ñëpp dinañ ñëw comme Cheikh Thiam ñëw na. Wallaay, mu ne ma Cheikh Thiam, xam nga gëm Yàlla mooy loolu, parce que weekend bi ngay dawal oto taxi ni mu jafee, Nga bàyyi lépp ñëw. Dégg nga, ku mel ni Serigne Ibou Thiam, muy président Gambian Association bi, ñëw ànd ak ñi mu àndal, ki nga xam ne Serigne Gomes, moom bu yàgg la woote, Akasa Cissé, Serigne Akasa barkal la, ñu koy ñi ñaan Yàlla ñu ñaanal way juróom yi nga xam ne bu yàggu rek lañ fi jógee, waaye moom ku ne xam ne yitteem boobu ba léegi bu ñëwee mi ngi mel ni fii la dëkk te mi ngi fi soog a ñëw taxawu yëpp. Bu dee rajo yi dëkk bi nag, rajo yaayu daara, maa ngi gis Sëriñ Omar Diaw ak rajoom. Rajoom sax doyut ko, léeg-léeg day dugg ci rajo bi sax, suñu rajo bi di wootee ne nit ñi ñëw. Bu dee rajo Murit yi, rajo Maam Jaara, rajo association bi, rajo Alaaji Ndaw, rajo Camara mo ba ana Camara Baye Niass, moom mu ngi ne le anamu, gis naa ko fi de, tabarkalla Camara Baye, rajo yi yëpp ñëw ak xër. Bu dee daayira bu jigéen bu waa kër Cheikh Ibrahim Niass, wax naa soxna Fat Sall ak ñim ko seqal, ñoom soxna Fat Niass. Bu dee waa fii, ki nga xam ne c'est la personne la plus rare de Staten Island, mi ngi fi. Mën nga nekk Staten Island 10 at doo ko gis. Moom daal dina liggéey, ma nga ci ruxam jàpp njàmburam. Soxna Mbayang Fall, sama yaayu bopp la. Waaw, dégg nga, sama yaayu bopp la. Mon fils, tu vois, ma ne ko yow de sa français yi te wallaay ndeysaan, moom tubaab pur la, wallaay ku baax la. Soxna Mbayam jàpp njàmburam, ñëw na mook papa, yal na ko Yàlla taxaw barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Saïd mi ngi nele, mi ngi nii, liñ di wax yépp déggu ko, waaye terewul mi ngi toog. Ñoom sëñ Omar Cissé, sëriñ Bamba yi dafa ñëwee ñaari wàll, ndax dafa ñëw en tant que sëñ Bamba Sall, waaye dafa ñëw en tant que président fédération Ansaarud-Din. Inshallah, we're going to finish very soon. We just thanking the brothers who have come attended this blessed gathering, inshallah. And xam naa bu ñu defee ñaan tamit, dafa mel ni julli gi léegi tey mu jot. Waaw, tabaarkalla dexe ñu gërëm ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Délégation yi jógee Philadelphie, yi jógee New Jersey, gis nañ leen, ñoom Sëriñ Abou Diagne ak Soxna Awa Diagne. Délégation yi jógee Soxna Afsatu Ndour mu ànd ak Sëriñ Tafsir Ndour, tabarkalla. Gis nga góoru benn jabar moom, boo fàttee jabar ji rek àdduna tukki. Wallaay, ana sëriñ bi, wallaay moom Soxna Afsatu, waaw, mu ngoog. Yow moom di nga jubóog soxna Fat Sall, di ngeen jubóog. Sëriñ Jibi nag ku baax la, Sëriñ Jibi. Waa Brooklyn yi it gis nañ leen ak sama mbokk male, soxna Ami Bàcci, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi kontaan bu baax ci teewaay bi. Président Talla, Cheikh Ibrahim Sonko, kontaan nañ ak Sëriñ Aboubacar Diassé, kontaan nañ ci seen ñëw Sonko ak ñëw association Casamance bi yépp. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Cheikh na Tidiane ñëw fi ci mbaxana yu bari, waaye mu ñëw fi nekk di njiital daayira bu Daaru Salaam, mu ñëw fii tamit nekk di jóg représenté fi jàkka jële ca Bénédicte di African Islamic Center. Ah, Serigne Omar Cissé, Serigne Mot Cissé, waaw, ah waaw kay taba laa ilaha illallah rasul. Soxna Ummi Cissé, wax naa ko ci njëlbeen gi, wax naa ko, wax naa ne moom foo dem fekk ko fa. Bi muy commencé laa ko wax, boo demee ci Gambien yi ma nga fa, Sénégalais yi ma nga fa, africain yi ma nga fa, yeneen nationalité yi mi ngi fa. Loolu nag mbaaxam la. Bu dee sama jabar ji, sëñ Weelaay nangu nag, soxna Ndumbe Ba, tabarkal la, moom ak sëriñ bi, sant Yàlla, mi ngi nii moom it toujours mi ngi may texé del préciser heure bi. Waaw, ku baax la, sëriñ Alassane Sow, loolu lay wax, del préciser heure bi, dégg nga, ndax dañ koy bëgg a jàllale ci rajo bi te xamuñu heure bi ñëpp ñi di départ. Loolu it yéene la, wax dëgg Yàlla, loolu it yéene la. Te tamit xam nañ ne ñoo ko moom. Mama Jalika, Mama Jalika nga nale, ah Mama Jalika, waaw, incha Allah duñu weesu ci waaw. Ak wax naa soxna Fatmata Sakho ko ak soxna si Cissé. Mama Jalika mooy wax waaye xale bi Yàlla bu ko tëddee ab wallaay. Ah, soxna Penda Cissé bu Serigne Babacar, wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Am na koo xam ne tamit ba ma ko gisee sax dama tiit, Serigne Momar Kanji, xaw ma kañ laa ko gëj a gis, ma nga nële. Serigne Ibrahima moom daal ñi raar ñi rek, xaw ma kat moom ma ko waxoon, Daouda Sarr nee na ma sa daje ñu raar ñi rek ngay gis, ak Serigne Moulay Diagne, Serigne Aliou Touré, waa Island bi, Serigne Omar Gueye ngi ne ànd ak soxnaam, Ñëpp ñëw ak suñu yaay bopp nga xam ne mooy yaayu Island bi yëpp nag, muy soxna Fat Ndiir ak soxna sama yaay jëre ak la tuddati sama yaayu bopp ji, soxna Ami, soxna Ami Dia, soxna Ami bokkul ak Ami Dia bi nag. Soxna Ami bi mooy yaayu Ndey Faatu Mbeng, mooy yaayu Ndey Xadi Mbeng. Mu ngoog, ku baax la, ku bëgg Yàlla. Ñun ñi fi ñëw yëpp daal, ñëw gi Yàlla nay fajuwaayu aajo yi yëpp, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baye Tafsir ngeen koy dégg chaque jour ci rajo bi, mi ngi nii. Nit ñi dañuy wax ne yow daal bu Baye Tafsir wootee rek nga dugal ko, waaye ñeneen ñi duñ dugg. Waaye nag yitte la, duñ ndax kuy woote sax duñ xam ne duñ gis numéro bi, waaye yitte bu nekk lay def. Rajo bi moom nañ fexe luñ ko fayee moom. Waaw, bu ñu joxee ay carnet moo koy njëkk a pare. Loolu it yéene boobu dafa rëy, wax dëgg Yàlla, ak te effacé wu nag te nekk tabaarkalla ku Yàlla may, yal na Yàlla saxal may barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ñi nga xam ne it yónnee nañu te xamuñu nu ñu toll sax, ñooñu mënuñ leen fay. Bu ñu toogoon di tudd consul ni ngeen ko waxee, ñu ngi koy yónnee suñu ngërëm. Xam nañ ne lu fi xew lu mu tuuti tuuti dana ñëw, xam nañ ko. Bii mooy daje bu fi njëkk a dajee mu raté ko, te xam nañ ne génn tax mu def ko. Loolu it sant nañ ko bu baax. Bu dee président Pape Dramé it wérama ko ko mayut, mu yebal sëñ Daouda Sarr mi nga xam ne ci comité directeur bi la bokk ci association bi, mu teewal ko muy ASA. Loolu it wax dëgg Yàlla tuutiwut. Bu dee Thierno Tafsir lii nag, man dama ko sopp, moom dafa baax te dafa franc, nit ku nit nit la daal. Yal na Yàlla def ñun ñëpp ñuy nit, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu sang yi nag ma njëkkee woon muy Lalla Sharifa Fatima ak ñaar ñi ko seq, muy soxna Ummu Xayr ak soxna Safraaw, ma mënuma leen a tabaarakallaahu bañ a gërëm. Eric Abdullah, ana Eric? Where is Eric? Eric, he's from Sierra Leone. Cheikh la ñu waxoon, Cheikh Dieng, waaye comme mënutoon a ñëw, biñ ko woowee rek la bàyyi lim doon def yëpp. Dafa amoon sax meeting. Doomam la, his father, he is Erickson. Da ngay dégg Erickson, Erickson a ngi. Mu ñëw bàyyi lépp. Te it du loolu rek, du tey rek de. Fii lu ñu fi am ci problème mu rajo, moom mooy ñëw toppatoo ko def. Wa nga jógee ba Sierra Leone, waaye nekk jullit bu baax a baax a baax a baax. Dégg nga, dafa amoon yeneen yitte yu mu waroon def, dama ko wax mu bàyyi lépp ñëw ànd ak doomam toppatoo lépp. Wax dëgg Yàlla lépp rafet, ñu ngi bég, ñu ngi kontaan. Dafa mel ni buñ ko toppee fajar lañ jëm, te julli gi jot na, fajar jot na. Seetal loolu, loolu nu mu demee?
4h47.
Allahu akbar. Ah, bég nañ nag, wax dëgg Yàlla. Man daal dama bég. Kuy bég nag da ngay sottee ko rek, ah, doo xam fooy yem. Ñi may taseeg, ñi may xool ñëpp, am na ñu dem ñoo xam ne nekkatuñ fi, moo tax sama xel fattu, waaye sama xol gërëm na leen. Yàlla yi gis na leen. Yàlla na Yàlla mi leen gis nag, Yàlla na barkeel seen liggéey, Yàlla na barkeel lépp, barkeel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kii nag moom Yàlla rek ko mën a fay, ndax moom amuñu lu dul rek defar lu flyers yi jox ko, muy dugal ci enveloppe bi, mooy bind, mooy jox ñëpp, di toppatoo nag kan moo jot leetaram ak ku jotul leetaram, def liste ba pare ne nii diw kii nii woo nañ, nañ ko woo, kii nañ ko woo, kii nañ ko woo, kii nañ ko woo. Pare te gis ngeen ko, ndax dafa waroon da xëy tey dem jalis, dafa waroon xëy démb dem jalis, waaye lii tax mu dem jalis ci ngoon nga pour mën a ñëw la pour que tey mu mën ko fekkee ñëw. Loolu it yéene la. Kon nag ñu ngi gërëm jigéen ñi ñëpp, di gërëm góor ñi ñëpp, di gërëm mag ñi ñëpp, di gërëm ndaw ñi ñëpp, ñi nga xam ne yi tamit ñoo fi ñëwoon neexal jotaay bi, ndax gàmmu it bu amul woy du neex. Gàmm bu amul woy du neex, dafa du am xorom sax. Waaw, ku mel ni Sëriñ Bay Donde moo mooy njëkk a wax ne bés fu ñu tasee mu ne ma la fin, ma ne ko ah, baax na ba la fin. Kon Sëriñ Abdoul Aziz moom tey dafa ñëw changer look, tabarkalla, wallaay ndeysaan, ak Sëriñ Baara, wax dëgg Sëriñ Baara kan, ñoom ñëpp baat yu neex yi, Yàlla na Yàlla wéral seen baat yi, te yal na Yàlla def yonantu muy seen ramm, sallallahu alayhi wa sallam, muy seen sauvé. Li saam saam di wax seen sauvetage, yal na yonantu nekk seen sauvetage, barke yonantu bi nekk ko ñu ñeel ñu, barke yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Babacar Ndaw nag tey moo ñëwoon nekk moom mooy moom, dégg naa moom la ñëwee ministre des affaires étrangères, teewal fii Serigne Babacar, Serigne Lo, ñëpp ñëw nañ. Xam naa ne incha allahu daal du ñu def lu dul jox Ceerno Tafsiru lii mook Sidna Cheikh ñu def ñaan, Te jotaay bi.
Mois de juin, guddi Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Mois de juin, waaw.
Guddi Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Mois de juin, le 13, le 14 et le 15 juin, muy ay guddi Cheikhna Umarul Fouti radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Kooku buñ ko naroon a wax loolu kenn mënu ko saraa, nañ ko bàyyi noonu. Soxna Safraaw xam ngeen ko ci mbaax gi, ci kersa gi, ci jub gi, ci bëgg Yàlla gi. Lu mu jiitee nag waroon nañ cee topp. Waxati na nag mu jiite loo xam ne mooy moom ñun ñëpp la war. Muy di topp tànki Cheikh Omar, te Cheikh Omar topp toon ku dul Yàlla ak yonentu Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu nekk di xalifaam nag ci côté yëpp. Kon nag ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu fekkee ko. Suñu sang it di Chérif Mouhamadou Lamine Haydara, ziyaaram bi ñu tuddee ko ziyaaratu rasulillahi, bu dul woon leneen lu dul tur wi rek jar nag, te mu nekk ko nag ba pare. Waaw, mu nekk ko ba pare. Maa ngi sant nag ñële, ñoom Ndey Xadi ñële ak Ndey Njaay, sant naa leen, ñu baax leen, ak soxna ñum ma ak imaam Abdoulaye Diop, moom ñun ñoo ko moom, ndax saa yu ñëwaan fii moom lañ daan bàyyee sax waxtaan wi. Waaye yëf yi ni mu demee, kilifa yi tabarkalla, moom it mu baax boobu imaam Abdoulaye Diop. Damay wax ne baax yar baax na, waaye boo gisee mag mu yaru dina la yar. Omar ibn Abdul Aziz fa daan wax ne de leen woote jëmee ci Yàlla fekk yéen a ngi noppi. Ñu ne ko loolu nu mën a amee? Mu ne by your characters, bi axlaaqikum, ud'u ila llahi wa antum saamitun. Qaalu wa kayf? Qaala bi axlaaqikum. Kon nag ñu ngi woo Chérif, ñu ngi woo ñëpp ñu fekkee dajewu Chérif Mouhamadou Lamine Haydara bi, muy le 18 avril, le 18 mai, incha allahu taala. Na ñëpp ñëw, ñu dem Rhode Island fii, incha allah. Moom dina am délégation bu fi bu am solo bu jógee fii, ñun ñëpp ñu fekkee ji ko. Te buñ demee it yonentu salaay salaam lañ fay fekk. Wax dëgg Yàlla, sëñ Babacar Gueye, kontaan nañ ci taxawaay bi. Wax dëgg Yàlla, ñi may gis, ñi nga xam ne seen tur, waaw, ñu tuddee ko Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Te ku ñu tuddee lu ñu tuddee Baye Niass nag mu neex, rawatina buñ ko tuddee kam bëgg mu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gërëm Cheikh na Tidiane encore une fois, waaye di gërëm nag Serigne Daouda ñëw fii am ay série de conférences yu muy def. Mënoon na wax ne jàpp na, waaye mu bàyyi lépp ñëw taaral jotaay bi. Tabarakallahu, yal na Yàlla taaral zahiram ak baatinam te saxal taar ga yaa rabbi, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen daal li ngeen def yëpp Yàlla la, Yàlla na ci Yàlla feeñ. Soxna Absa, jërëjëf Njaay, yal na Yàlla fay, jërëjëf, jërëjëf. Moom nit ku bëgg Yàlla la, yal na Yàlla bëgg ko bëgg goo xam ne bañ doo ci topp, niñ koy ñaanalee ñun ñëpp, barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Balaa maa tëj nag, ma pour jox sang yi ñu ñaan. Xam nga dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla defalee fa nga sant ko. Ma defaroon nag xasiida goo xam ne man sama cant sax demeewul nen, sant Yàlla la. Ma tëjee ko jox sang yi ñu ñaan. Xanaa ñu pare julli te soog a dem. Ñi nga xam ne mën nañ koo xaar, te def naa ne ñëpp mën nañ koo xaar nag, incha allahu taala. Alhamdulillahi. Xasida gi nag asmaullahi alxusna rek la, ñu sant ci Yàlla. Alhamdulillahi la uxsi thanaa kama huwa ala nafsi qad athna lahu xadami. Huwa alalimu, huwa alalimu alxabiru walmuqaddimu walmuaxiru alawalu alaxiru dhu lqidami. Axmaduhu min raqibin bittu amdaxuhu sahraana walxayru sahraana walxayru fi nawmin wa fi xulumi. Huwa almucizzu almudillu walcaliyu kabirun qaabidun baasitun badiicu di lcadami wa waajidun maajidun baaqin wa muqtadirun muxyin qawiyun matiinun naaficu lumami. Axmaduhu min shukurin dumtu acbuduhu qawlan wa ficlan tafakkuran wa daa sadami. Huwa alsamiicu albasiiru, huwa alsamiicu albasiiru alxayu mubdi'una, huwa almuciidu alxasiibu albarru du nniqami. Axmaduhu min raxiimin malikin samadin xaqin latifin rashidin jalla an wahami. Huwa alxafiidu almuqiitu waljaliilu wali aczim biwaalin caziimin maanicin xakami.
Wa xaaliqin baari'in musawwirin mutacaalin wa shahiidin mugiithin baacithi lumami. Ahmaduhu min azizin sirtu absuruhu bilcayni cayni alcama waltamsi walcadami. Huwa almuhayminu dhu ljalaali muntaqimun qayyuumuna annuuru dhu likraami wannicami. Huwa almuhayminu dhu ljalaali muntaqimun qayyuumuna annuuru dhu likraami wannicami. Ahmaduhu min afuwin baata yarqubuni usaajilu lwurq fi asmaa'ihi alcizami. Huwa alkarimu alra'uufu alwaaxidu alaxadu arraxmaanu mugnin wa muxsi alxalqi kullihim. Ahmaduhu min wakiilin qaadirin cajabin unadimu ddurra fi alfaadihi alcalami. Walxakimu alwaduudu walmajiidu xamiidun walganiyu almujiibu alwaasicu alkarami. Ahmaduhu min qaribin dalla yasxabuni wa unshidu alshicra fi sifaatihi alkarami. Wa maaliku almulki daarun jaamicun zumaran subxaanahu almuqsitu alsabuuru du lxikami. Ahmaduhu min ilaahin waarithin wa huwa alzaahiru walbaatinu alxaafidu du nasami. Bimadxi daati alladi fi daatihi faniyat daati udammiru kulla caabidi sanami. Xamdi wa shukri li wahaabin lana minanan fattaaxu razzaaqu fawzi abadan adimi. Xamdi wa shukri li gafaari dunuubi wa tawwaabin gafuurin xaliimin raafici alqiyami. Xamdi wa shukri li qudduusin bihi tahura ruuxu wa qalbi min al aathaami wallamami. Xamdi wa shukri li rabbin laa shariika lahu jabbaaru qahhaaru haadi farrijan himami. Wa najjinaa yawma laa yanfacu maalun wala banuuna illa man ataa biqalbihi salimi. Wa najjinaa yawma laa yanfacu maalun wala banuuna illa man ataa biqalbihi salimi. Law kaana yanfacu maalun laa yuraa abadan fa Qaaruunu mubtalacan biddulli wal alami. Law kaana yanfacu maalun laa yuraa abadan Qaaruunu mubtalacan biddulli wal alami. Aw yanfacu nasabu shariifu lan yajid. Abal Qaasim iqsim lil faqiiri tadarraca wa xiinan bi Tafrax Zeyna xiinan bi Kër Jangin bi Bakkata axyaanan wa rawdika raatica. Salaatun wa tasliimun ala xayri Ahmadin. Salaatun wa tasliimun ala xayri Ahmadin. Wa salaatun wa tasliimun ala xayri mursalin min alxaqi lil xalqi wa bilxaqi aqnaca. Wa aalin wa azwaajin kiraamin dayaagimin wa taaliika yaa mawlaaya ajmaca ajmaca. Wa radiya allahu taala an qutbiya almaktuumi wa barzaxiya almaxtuumi mawlaana Abil Abbaasi Ahmad ibni Muhammadin alxasani alsaalumi alttijaani alshariifi radiya allahu taala anhu wa ardaahu. Thumma aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñuy bég di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko sant ci yéen, di ko sant ci seen teewaay, di ko sant ci seen yëg, di ko sant ci seen bëgg yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam nga yonentu mooy koo xam ne fa bëggu, waaw, dafa bëggu. Moo tax bu fekkee danga ko bëgg rek, nit ñi fañ lay bëgg ngir moom, nga defee ne yow lañ bëgg, fekk moom lañ bëgg. Alayhi salaatu wasalaam. Dama ko wax ne ko fa wallahi la nulfa li ahdika naqida, uhibbuka inna alxubba yaba tanaquda. Waaw, yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom ngeen bëgg, moo tax yéen ñëpp ngeen ñëw fi. Biñ ma defalee liste ñi nga xam ne ñoo fi jógee ci gox yi ñu jógee yépp, defe naa ne suñ leen doon liim benn par benn duñ fi jógee. Waaye nag lu mu gàtt gàtt duñu mën a bañ a gërëm. Te wolof mu ne mbay ci sa wewu tànk. Waa jàkk ji ak parents yi xale yi nga xam ne ñoom démb ci suba la fi xale yi ñëw di def seen répétition yi, ñu ñëw ak ñoom ñu ñibbi. Waa jàkk ji ak waa island bi yëpp dajee fii di bale di defar.
Ba ndége ni lu ñu waxoon ne 8 heures lay commencé, ñu dem ba 4 heures du matin, te ñi nga xam ne ñi ngi fi toog kenn toqiwul tàyyiwul. Ku dem rek xam nga ne danga daa wax ne ah, comme 2 heures lay tas de, te maa ngi war a liggéey suba, mën naa dem rek teel a ñëw teel a ñibbi. Am na ñoo xam ne sax ba léegi ñu ngi war a liggéey te demuñu. Loolu nag yonentu Yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam moo ko jar. Chérif a ngi nii, Mouhamadou Lamine Haydara moo fi njëkk. Depuis barki démb la ñëw ba léegi, fanaan fi, yendu fi, fanaanaat ci jotaay bi, ñëw ànd ak ñi mu àndal. Ah, loolu rëy na de. Xam nga sëriñ bi wax na.